Su nekkee yaa ngi yor WhatsApp, toppal vidéo bi, parce que dañoo fas yéene def ay vidéo yu bëri si WhatsApp pour expliquer lépp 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 si WhatsApp, paramétrage yi, ruq-ruqaane yépp. Kon aimel vidéo bi ñu dem. Bi mooy seen quatrième vidéo, parce que defoon nañ si trois épisodes, parce que chaque vidéo dañuy wane cinq paramétrage yoo xamante ni mi ngi si WhatsApp, pour yow mu utiliser WhatsApp nga xam lépp lépp, nouveauté yeeg lépp lu bees si WhatsApp rek di nga ko xam. Léegi nag bi mooy si nekk seen quatrième vidéo. Léegi nag seen quatrième vidéo bi dañuy dugg si contact yi, expliquer leen lépp lépp, duñ bàyyi dara. Kon gars yi, mi ngi doon, toppal vidéo bi. Léegi nag tey suñu duggee seen WhatsApp, gisoo interface ni lay mel. WhatsApp simple la nag. Waaw, interface ni lay mel. Léegi exemple sooy wax ak kenn, ah, tey si biir discussion yi lañuy dugg, parce que vidéo yi la passé yëpp si paramétrage la ñu dugg. Léegi tey exemple may ñëw fii ni Moussa bi ni may wax ak moom, ma dugg si contact am. Su ma duggee si contact Moussa, am naa si ay paramétrage yu bëri, waaw, yoo xamante ni war naa ko mën a def te ñu bëri xamuñ ko. Su ma duggee si contact Moussa, may wax ak moom. Léegi su ma ñëwee fii nii si trois points yi nii, mën naa si am ay paramétrage yu bëri. Su ma duggee fii nii si trois points yi, yaa ngi gis, mën naa ñëw fii nii afficher le contact. Su ma defee afficher le contact, gisoo, damay indi si contact Moussa, yaa ngi gis. So su nekkee WhatsApp simple bi, mën na indi ay numéro kese lay indi, mais fii nii exemple Moussa lu muy jaay la lay indi rek lépp. Waaw, lépp luy Moussa def mën nga dugg fii xool. Su nekkee moom WhatsApp business la rek yu noonu, gisoo. Su ma ñëwee fii nii, mën naa ñëw fii nii, mën naa ko signaler. Su ma ko bëggoon signaler, mën naa ñëw fii nii si ma signaler ko. Mën naa ñëw fii signaler ko. Soo ko signaler, nga signaler ko waa WhatsApp. Waa WhatsApp xam ne ni kii ku dangereux la, dafa jëg saay rek, parce que parfois nga gis ay yenn numéro yoo xamante ni bitim réew la, jig saay envoyé le message genre yu noonu. Genre yu loolu nga leen def, da ngay ñëw seen trois points, nga ñëw fii nii nga signaler leen. Waaw, su nekkee signaler bi doyu la nag, nga ñëw nga bloqué leen, nga xamante ni ñoom duñu mën a envoyé te message. Soo bësee bloqué directement, yaa ngi gis léegi WhatsApp da lay laaj la moo tax nga bloqué ko, spam la wala. Waaw, yaa xool daal la moo tax nga bloqué ko contact boobu noonu. Kon gars yi, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Léegi soo ñëwaatee ba tey si trois points fii nii, mën nga rechercher. Lii dafa nekk lu bees loo xamante ni si WhatsApp la nekk. Exemple su ma ñëwee fii nii rechercher bii nii, yaa ngi gis, su ma ñëwee rechercher bii nii, mën naa rechercher par date. Exemple mën na Moussa ñuy waxtaan lu yàgg, ay at at, parce que am ñoo xam ne nga waxtaan ñoom ay at at, mais parfois nga toog sa xel nekk si yenn message yoo xamante ni waxoon ngeen ko. Exemple waxoon ngeen ko daaw, nga soxla message yu nan ngay def? WhatsApp andi na lu bees. Da ngay ñëw fii nii, xam nga doo ko mën a rechercher parce que fàtte nga. Léegi da ngay, mais yow xam nga ne 2020, exemple 2020 la woon. Da ngay ñëw fii nii si kii bii nii si kaw fii. Soo ko bësee nii, da ngay mën a changer. Exemple, xam nga, exemple ñu ngi si 2024, mai 2024 nii, mais man message bu ma bëggoon xool mi ngi nekk mai 2021 wala mai 2020 ba tey. Da ngay ñëw fii, yaa ngi gis fii nii, soo bësee fii nii mu yóbbu la si at yi, yaa ngi gis. Gisoo yaa weer yi. Léegi da ngay bës rek, yaa ngi yóbbu na ma 2023, yaa ngi gis. Nga xool gars yi, li dafa am solo trop trop. Mu xam nga dafa mën a nekk di wàccee message di rechercher, yaa ngi gis. Exemple ñëw naa ba 2020, yaa ngi gis juillet 2020, gisoo mai 2020. Exemple mai 2020, ma tànn ban jour. Waaw, nga tànn ban jour la woon. Exemple dimanche la woon, ma bës 10, gisoo dimanche 10 mai 2020, ma def ko nii. Léegi directement damay indil message yu noonu yu ñu doon waxtaan dimanche 10 mai 2020. Gars yi, lii dafa nekk paramétrage bu am solo si WhatsApp, gars yi. Waaw, fii ngay dugg rek, soo duggee si contact bi, soo bësee recherche rek, soo duggee 3 points, soo bësee recherche rek, mën nga ñëw fii nii si kaw bi. Soo ko bësee, nga tànn ban date ngeen nga soxla woon. Waaw, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo. Nga di nga gis message yëpp, parce que doo mën a nekk fii di recherche message yëpp, parce que mën na am waxtaan ngeen ay at ay 5 ans, parce que am ñoo xam seen WhatsApp mooy loolu noonu, pour ñu perte message rek problème la. Loolu mu nekk lu am solo, gars yi. Léegi ñu génn ba tey, su ñëwee si 3 points ba tey, fii nii mën nga def mode silencieux. Maanaam su ma bësee fii nii mode silencieux, ma ne contact bii nii lépp lu ma envoyé rek mode silencieux lay nekk. Mën naa ko def 8 heures de temps, mën naa ko def une semaine, mën naa ko def toujours. Parfois am ay contact yu la sonal, mën nga leen def nii, nga xamante ne ñoom message bu ñu envoyé sax yow doo ko gis tant que duggoo si ñoom, parce que mode silencieux lay nekk. WhatsApp du la ko wan, du la sonal. Léegi mën nga def 8 heures de temps, mën nga def semaine, mën nga def toujours. Waaw, léegi exemple mën nga ko def 8 heures de temps. Léegi su nekkee neexul la, ngay def annuler. Soo bësee ok rek, da ngay def mode silencieux. Léegi ba tey ñu ñëw si 3 points. Soo ñëwee si 3 points, gis nga fii nii message éphémère. Li dafa am solo. Su ma ñëwee message éphémère, soo ko bësee, li dafa am solo. Exemple su ma bësee ok, gisoo fii nii mën naa def message éphémère. Maanaam exemple su may waxtaan ak Moussa nii, message yu ñu waxtaan, su nekkee dama bëgg su journée bi jeexee rek message yëpp dem, parce que bëgguma même message yi des si moom wala mu des si man. Léegi nan ngay def? Da ngay ñëw fii si 3 points, nga ñëw fii ni message éphémère. Léegi fii soo ko bësee, exemple mën nga def 24 heures, maanaam journée bi loolu waxtaan. Soo waxtaanee ba pare, su defee 24 heures, su defee benn bis rek, message yëpp ay dem, wala 7 jours. Xam nga, su neexee mën nga def 7 jours, su neexee mën nga def 90 jours, mooy 3 mois. Sooy waxtaanee, su matee 3 mois, message yëpp ay dem, parce que bëggoo mu feese sa téléphone wala bëggoo muy diisal sa WhatsApp. Wala mën nga ko activer 90 jours, mën nga def, mën nga ko dindi nag. Soo ko dindee nag, message yoo leen waxtaan, même su nekkoon 5 ans sax, message si WhatsApp bi lay des. Waaw, yaay xool nag mën nga koy def Nekkee 24 heures, nga def ko. Su nekkee 7 jours, su nekkee 3 mois tamit, nga def ko. Su neexee nga dindi ko. Waaw, mii noonu mu nekk lu am solo. Lu mooy message éphémère, mën nga ko def si groupe yi tamit. Léegi soo ñëwaatee ba tey si 3 points yi, soo duggee si 3 points ba tey, gisoo fii nii, mën nga def fond d'écran. Yaa xool na ngay defee sa fond d'écran. Yaa ngi gis mii nii, lii pour fond d'écran la. Mën nga ñëw fii modifier. Soo ñëwee fii modifier, mën nga tànn sa photo bu la neex, nga daal di koy def fond d'écran. Exemple, mën naa tànn fii nii photo bu ma neex, ma daal di koy def fond d'écran. Exemple, gisoo, yaa ngi gis, ma daal def OK. Gisoo, léegi gisoo ma def définir comme fond d'écran. Léegi jeex na. Léegi bii nekk na fond d'écran. Yaay xool nan nga yokkee lumière bi ak nan nga koy wàññee. Mi ngi noonu. Exemple bi def naa ko fond d'écran. Su ma génnee, da ngay gis ne Moussa, su may wax ak moom, gis nga lii nii fond d'écran bi am fond d'écran bu nice. Mën nga yokk say photo, mën nga def lépp. Waaw, mën nga yokk say photo, mën nga def lépp. Gars yi, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo, gars yi. Léegi nag ba tey suñu duggee si trois points yi nii, gis nga fii nii am na plus, mën nañu bës plus bi. Soo bësee plus bi nii, mu indi la si yeneen. Suñu bësee plus bi nii, fii la ñuy indi. Parfois ngay wax ak kenn, message yi bëri. Léegi soo xam nga soo bëggee supprimer message, exemple nga bëgg a supprimer message benn par benn, loolu day xaw a métti. Léegi da ngay ñëw fii nii, su nekkee message dafa bëri trop trop, trois points. Soo ñëwee si trois points, mën nga ñëw fii nii nga def plus. Soo demee plus, nga daal di ñëw fii, nga ñëw fii nii si deuxième bi. Soo ñëwee si deuxième bi, nga def effacer le contenu. Def effacer le contenu, maanaam yëpp lay effacer, yëpp yëpp, message lu mu bëri, centaine, dizaine, lépp lay effacer noo benn yoon. Doo fa nekk di supprimer benn par benn, di sélectionner. Bu njëkk noonu la woon, da ngay sélectionner benn par benn di supprimer, te loolu dafa xaw a métti. Léegi da ngay def, da ngay ñëw fii, nga daal def plus bi. Soo ñëwee plus, nga daal def effacer le contenu, directement day supprimer message yëpp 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 yu ngeen doon waxtaan. Kon gars yi, mu nekk lu am solo. Léegi mën nga ñëw ba tey si trois points. Soo ñëwee si trois points, nga daal ñëw plus. Soo ñëwee plus, am lii exemple, man Moussa sama xarit la, chaque jour damay wax ak moom. Léegi bugguma à chaque fois ma dugg WhatsApp, bugguma à chaque fois dugg fii nii sa contact si bëree, nga nekk di ko wër, di ko wër. Léegi na ngay def? Léegi su ma duggee si contact Moussa nii, may ñëw trois points. Su ma ñëwee trois points, ma ñëw plus. Su ma ñëwee plus, ma def ajouter un raccourci. Gisoo fii nii ajouter un raccourci. Léegi xaaral, su ma defee ajouter un raccourci, yaa ngi gis ma def fii nii ajouter. Su ma defee ajouter, yaa ngi gis. Léegi damay yombalal, su ma bëggee wax ak Moussa directement, du jar sax may dugg si WhatsApp bi directement, parce que taalee si téléphone rek directement da ngay gis ni contact Moussa mi ngi nii. Yaa ngi gis contact ba, mën naa ko déplacer fu ma neex. Yaa ngi gis directement su ma ko bësee directement mu yóbbu ma si discussion am, ma wax ak moom. Yaa ngi gis, xam nga lii moo gën a yomb nga ñëw du dugg WhatsApp di xool, di wër contact bi. Directement da ngay bës nii, gisoo, soo bësee nii directement mu yóbbu la sa WhatsApp, nga wax ak moom. Gars yi, mii nekk lu am solo. Kon trois points yi, gis ngeen paramétrage yu bëri moo nëbbu foofu. Am na lu bëri, am na yeneen yeneen yeneen, laaluma yëpp nag parce que damay bañ vidéo bi gudd. Kon mi ngi noonu gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi tey, bu moo nekkoon quatrième épisode bi. Kon dinañ ko toppee noonu incha Allah. Yéen bépp paramétrage boo leen bëgg si WhatsApp rek, dinañ leen ko andil. Kon lu moo nekkoon quatrième vidéo bi, ñeen wax di leen bëggee, di leen jaajëfal.
Comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, fi ngeen di bës mu daal yóbbu sama chaîne YouTube, ngeen daal di abonné foofu. Vidéo yu am solo la ñuy def.